Asalaamaaleykum sama gaay yi, maa ngi leen bëggee di leen siyaare. Man la Papzo aka Papa Sall, doomu nday Wally Seck, rang may gaa frek bàcc di jeu basket la. Gis ngeen, jeu basket la, waaw, jeu basket la. Am na fu mu war a jaar teg teg. Léegi jeu bi nag dama leen ni woon démarration. Léegi man bal bi léegi ci biir la nekk, bal bi ci biir la nekk. Instant aw ma bal, instant ni aw ma bal. Léegi bal bi su nekkee ci biir, fii la nekk instant, mais amul bal. Mais léegi bal bi su fi nekkee, pour bal bi ñëw, xam nga léegi bal bi mënul ñëw, bal bi mënul ñëw pour instant nii. Léegi bal bi su fa nekkoon ndax mu ñëw, il faut nga génnee lii, il faut nga génnee lii. Soo ko génnee ba pare, si la bal bi di ñëw. Su ko génnee, bal bi di ñëw. Léegi génne nga bal bi, exemple ma awma bal. Léegi xam nga, léegi fii laay teg bal bi, fii laay teg bal bi, fii. Gis nga rond bi, gis nga rond bi, fii laay teg bal bi, foofu laay teg bal bi. Léegi gis nga jàppukaay fii nii, gis nga jàppukaay bi, jàppukaay, gis nga, damay tourné di tourné, tourné di tourné. Léegi su ma yoroon bal ba teg nii, léegi damay teg sama baaraam, gis ngeen, gis ngeen, affaire bi day naaw wala dugg si kaay, ñëwaat taxawal fu mu taxawal, tànk roccoo bal bi mën a ñëw. Ok sama gars yi, maa ngi leen bëggee di leen siyaare. Ngeen abonné si page yi, leen laal kër yi muy cas cas voilà, nice, lépp cool. Ah tout, est-ce que yéen am caam ñun sax yéen am caam ba taw feex? Ah sama gars yi, bonne chance.